Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Wut ñëpp am ñëpp moom Sëñ Moustapha mi. Li ngeen di wax ci taalibe ak taalibe mën ñàkk fii, ndax damaa fekk seen baay, baay ma si la def loo xaay ni képp koo xaay bàyyi na la fi ak taalibe dañ koy roy ci yow, waaye doo ko roy ci kenn. Keroog ba sëñ Cheikh Sylla diwaan nelawee 84, bàyyi ma Sylla egsi, kenn ku ne xam ne moom bàyyi ak sëñ Modou Kara Sylla la ci lu wér. Damaa fekke keroog kaala gi mu yor ci ndig ci baatam la ko takk, raam lu mat 20 mètre, ñëw ne sëñ Modou Kara, mu ne Mbàkke, mu ne sëñ Modou Kara, mu ne Mbàkke, mu ne ko daa bëgg bu ma jàppee baay, bu ma jàppee mbokk, bu ma jàppee xarit, bu ma jàppee dara. Mu ne ko xam, mu ne daa bëgg nga jàppe ma taalib ba jóge fooñi di pël jóge pooñi, na nga ko war a na nga ko jàppe, na nga ma jàppe noonu, du ma sa baay, du ma sa xarit, du ma sa dara, sa taalibe laa. Loolu nag ak taalib mënu ko weesu. Jur doom ba pare sëñ Cheikh Sylla diwaan tax mu jébbaloo noonu ci moom, loolu tuutut. Kon maa ngi ñaan ci doole sëñ Touba ak maam Thierno, ku fekk ku nekk ku fi nekk ku ne na ñaan njabootu Baye Sylla gi, yàlla na yàlla ak yonent bi sëñ Touba defal leen barke Alxuraan. Képp ku ko wax yàlla na la yàlla defal barke. Yéen waa Daaru Muti, dëkkandoo yi sëñ Moustapha Sylla mii di jànkati xasaay, di jànkati alxuraan. Sëñ Moustapha nee lim yaakaar ci lépp ci yoon yi lépp def ngeen lu ko kawe, ndax tey ku ne xam ne xat ngeen, ndax tey sëñ maam Thierno Daam day ñaanal baayam sëñ Daam Paati. Kon kooku su amee Daaru Musti équipe bu toll nii jóge Daaru Musti ñëw taxawu fii, lañ war def lépp ñu def ko. Kon sëñ Moustapha nee na seen pay yàlla moo ko am ak sëñ Touba, waaye moom amu ko. Waaye nag boole leen yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba ak maam Thierno ak maam ma Paati Sylla ak sëñ ma Sylla Ndaak mi nga xam moom la ñuy màggalal. Yàlla fay seen aajo yi ñëpp, xam na ne jàpp ngeen ko bu wér, xam ne ñor ngeen ko itam. Kon nag na leen xam ne ñor ngeen ko yéen it. Sant na leen, gërëm na leen, yàlla leen xasida teral barkeb sëñ Touba. Képp ku fi teew noo ngi ñaan xasida yi nga xay waa Daaru Muxti teewe nañ ko fi, yëkkati ko fi, kenn ku ne mu dugg sam nopp, yàlla na sa faju aajo fii ak fan jëm, barkeb sëñ Touba, barke maam Thierno Faty. Ngeen baal na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, kon ñu maas diglu ñun ñëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci kàddu yi nga xamee ni moo jóge ci sëriñ Abdoulaye Sylla moom sëriñ Ousseynou. Kon ñëpp maase diglu ko.
Borom daaru di bés borom daaru ba borom daaru ni ko seex, mu ne Mbàkke, mu ne ko seex day dafa amul ku la doon yee ci jullil. Mu ne ko dafa am ku ma doon yee kay naan ma julli, jógal julli gee. Mu ne ko seex xanaa xamu leen ni, xanaa kooku xamul ni ma Paate Sylla ak lu mu am am ko ak ku ko yaakaar ak ku ko mas a xam, fagul nañ leen lu gën julli ak woor lu jiitu seen juddu. Lépp ngërëmul Sëriñ Tuubaa la. Déedéet, wax nañ dëgg. Ku am ngërëmul Seex Ahmadu Bamba yaakaar góor ñi am nga ngërëmul yàlla. Ku am ngërëmul maam Thierno Ibrahima Faty ndamal daru am ngërëmul yàlla. Kon nag affaire sant rek la. Fii daal lu fi waay soxla rek na ko am, lu waay bëgg na ko am, lu waay bëgg da koy am. Dogu nañ ko ci barke sóorati alif lam mim salikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqiina llaziina yu'minuuna bil xaybi. Lu waay bëgg da nga koy am, barke Sëñ Cheikh Sylla Diwaan.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.